Sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadaqallahu alazim. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, Muhammadin ibni Abdillahi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen tey nag ñuy waxtaan ak yéen ci àq yi nga xam ne xale yi ñoo ko am ci seeni waajur, muy xuququl abaa yi, xuququl abnaayi alal aba. Jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: na ngeen jàngal seen doom julli bu ñu amee 7 at, waaye nag bu ñu amee 10 at na ngeen leen ci dóor su fekkee ne nanguñoo julli. Bu ko defee loolu nekk mbir moo xamante ne bi kenn ku ne war nga cee bàyyi sa xel. Xale kon lañ xam ne kenn waru koo jàngal julli te amul 7 at. Am na nag nit ñoo xam ne bu ñuy dem jàkka dañuy jàpp ci loxo seen doom joo xam ne matagul sax 5 at wala matagul 6 at, yóbbu ko jàkka mu mën faa def lu ne. Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne laa yantiqu anil hawa nee na nañ digal xale yi, nañ leen jàngal julli bu ñu amee 7 at. Loolu dafay wax ne xale bu amagul 7 at kenn waru ko yóbbu jàkka. Xale bu amagul 7 at mën ngay julli mu lay xool, su jullee baax na, bu julliwul baax na. Waaye nag su amee 7 at moom fàww nga jàngal ko li nga xam ne mooy julli. Kon foofu lañ war a commencer jàngal julli xale. Boroom xam-xam yu baree baree bari ñi nga xam ne pédagogie la ñuy jàngale sax ña ngay wax ne xale aussi kenn waru koo jàngal am jàng lu mel ni xam-xam, moo xam école la, moo xam leneen la, kenn waru ko koo jàngal te amul 7 at. Ndax soo ko dugalee ci lu yées 7 at dana am loo xamante ne da koy manqué, te dina am loraange goo xamante ne bi dana ko ca dikkee. Ñun nag 5 at la ñuy dugal suñu doom école, wala ñu dugal ko ci 6 at, waaye la plupart ci ñi koy def buñ demee ba ci yenn cycle yi dañ koy fay. Il faut ñu am at boo xam ne dañ koy redoubler, perdre ko. Su ko defee wax ji nga xam ne moom la yonent bi waxoon te boroom xam-xam yi istinbaat ko ci hadis bi day dal di dellusiwaat. Xale kon mi ngi war a jàng ci 7 at. Waaye nag bu ñu demee ba am lu tolloog 10 at, nga xam ne jàngal nga leen ci 7 at, ñu jàng 8 at, 9 at, yooyu yëpp kenn du leen dóor. Waaye bu ñu demee ba am 10 at nag lànk ne duñ julli, dañ leen di dóor ci jóg leen julli, dañ leen di dóor ci nii la ñuy jullee ba baa ñu koy nangoo. Léegi nag nit ñi indi nañ système yoo xamante ne daanaka sa doom sax boo ko dóoree ñu dëgg bëgg laa indil ay jafe-jafe, waaye loolu day tax rek àddina bi gën a yàqu. Képp ko am sa doom pour jàngal ko lu baax, il faut nga motiver ko. Comme amuñu nag lu ñuy neexalee ay xale, liñ am mooy ab yar. Yar bi il faut ñu delloo si waat ko pour réew mi mën a dox, xale yi mën a jub. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ba tey ne xale bu demee ba nga xamante ne bi am na 10 at, dañ leen a war a tàqale ci li nga xamante ne mooy tëruwaay. Kon xale yu jigéen ak xale yu góor yi buñ demee ba nga xamante ne bi am nañ 10 at, dañ leen di tàqale seen diggante ci tëruwaay. Même xale yu góor yi sax buñ ko manee, kenn ku nekk tëdd sa lal wala nga tëdd ci sa place moo gën ñu di leen boole ñuy tëdd. Waxuma la sax nag xale yu jigéen yi ak xale yu góor yi, moom dañ leen a war a teqale tëruwaay, néeg lañ ca jublu, waxuma la ay lal. Su ko defee dañuy jëlee ci Abu Hurayra ba tey muy nettali nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xale bu am 7 at dañ ko war a jàngal li nga xamante ne mooy julli, jàngal ko li nga xamante ne mooy xam-xam, daal di koy dóor nag bu lànkee bu amee 10 at. Waaye tànk amagul 10 at kenn waru koo dóor. Loolu nekk àq boo xamante ne xale yi ñoo ko moom. Kon xale yi am nañ àq boo xamante ne bi mooy bañ leen a dóor ba baa ñuy am 10 at. Kon dóor xale te amagul 10 at, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy tere. Man nga koo xupp nag, man nga koo wax, di ko digal, di ko yedd, waaye su fekkee ne dem na ba am 10 at moom boo ko waxee mu bañ, wala nga wax ko te xam ne kii naru la nangu digal, danga koy dal di duma. Duma googu nag bés buñ ci yegsi ci nan la ñuy dumaa xale danañ ci waxtaan, waaye xale moom ala kulli xaalin danañu ko duma. Su ko defee lislaam ci boppam dafa doon loo xamante ne lii lu am solo la. Boo ko dee seet dafay yàgg jox xale yitte, yàgg naa fonk xale, yàgg na ko toppatoo. Boo dee seet lislaam da ngay fekk mu am ñeenti mbir yoo xamante ne yii Amul benn diine boo xam ne am na ko, muy ay mbir yu am importance yoo xam ne boo dee xool lislaam ci nga koy fekk. Ba ca njëkk mooy lislaam ci boppam benn pas-pas la wala gëm-gëm la boo xamante ne bii Yàlla rek moo ko moom, keneen moomu ko. Kuy gëm Yàlla rek ngay gëm, amul keneen koy gëm. Diine joo mën a gis judul diine lislaam, na nga jàpp ne bari na yu ñuy gëm yoo xamante ne yii du ka nga xamante ne bii moom lañ def ne mooy Yàlla, moom rek moom moom gëm nga. Kon lislaam moom moo wéet ci ñu gëm Yàlla moom dong, dal di koy teg fi nga xam ne teguñ fa keneen. Loolu muy benn. Ñaareel bi mooy doomu aadama teraanga joo xam ne am na ko, lislaam jox na ko ko jox boo xamante ne bi amul benn diine boo xam ne jox na teraanga ju toll ni ji lislaam jox doomu aadama. Ñetteel bi mooy Yàlla li nga xam ne moom la légiféré, moom rek moo ko légiféré, amul kenn koo xam ne dugal nga ci sab loxo, su ko defee di ci dugal ay man-man wala nga cay yokk wala nga cay wàññi. Ba pare ñeenteel bi mooy lislaam ci boppam, monde bi yépp ñoom ñoo ko war a d'accord, ñoom ñépp ñoo ko war a jël, embrasser ko, di ko appliquer comme ni nga xam ne noonu la waree. Ku gëm war na la, ku gëmul war na la. Dañuy wax ku gëmul soo wooree sa koor du wér, kenn du ko nangu, waaye boo wóoru tamit ñu duma la. Loolu mooy wane ne lislaam dafa nekk alamiyatul islam, dafa nekk loo xam ne ñépp dañ ko war a jël, ba monde bépp ko war a d'accord. Lislaam daal di nekk nag diine joo xamante ne ju sax la, diine joo xamante ne diine organisation la, diine joo xamante ne bii day xamal nit ki nan la war a nekkee ci àddinaam ak nan la war a nekkee ci àllaaxiraam. Nekk ci àddina bi moo njëkk, parce que àddina fi ngay toppatoowee sa àllaaxira. Bu ko defee lislaam daal di ne doom aadama ci boppam bala muy juddu, baayam ak yaayam dañ ko yorel ay àq yoo xam ne mënuñu ko koo ñàkk a jox. Suñ ko ko joxul, loolu mën naa bijji seen ak dem safara ñoom ñaar, te it mën naa bijji seen ak torox fii ci àddina bi. Ñu ne àq bi nga xamante ne bii moom mooy njëkk ci àqi doom ci ay waajuram, dañ koy xool mu nekk ci ñeenti étape, maanaam mu nekk ci ñeenti maraaxil. Étape bu njëkk bi mooy bala muy juddu. Sa doom bala moo juddu danga koy yoreel àq. Beneen bi mooy heure bi nga xamante ne wala jamono ji nga xamante ne yaayam daf koo ëmb, boobu it da nga ko yoreel àq. Ak jamono ji nga xamante ne bii moom xale bi juddu na, boobu it da nga ko yoreel àq. Ak jamono ji nga xamante ne bii juddu na ba nga xamante ne dañ ko war a yar wala ñu war koo toppatoo ginnaaw bi mu juddoo. Bu ko defee mu nekk ñeenti étape yoo xam ne benn bu nekk rek parents yi yoreel nañ ci seen doom ay àq, mu doon loo xam ne waruñ cee doyadi, mu doon loo xam ne lu ñu war a fonk la, war koo toppatoo, def ko comme ni nga xamante ne bii moom la ko lislaam digalee. Xam naa dañ jël nag benn ci àq yi wala ci marxala yi, muy étape yi, wala ñu jël ci ñaar. Marxala bi nga xamante ne wala étape bi nga xamante ne bi moom moo njëkk ci étape yi, nga xamante ne foofu doom aadama bi ameel na fi doomam àq, moo xam baayam la wala yaayam la. Boobu boo ko dee seet, da ngay wax ne moom la ñuy wax marxala bi nga xam ne moom la ñuy wax maa qablal wilaada, muy avant muy juddu moom xale bi. Su ko defee Yàlla ci boppam dafa teral doomu aadama bala muy juddu, dal di fexe nag bañ defal ko climat boo xamante ne bii bu baax lay doon ci moom xale boobu bala muy juddu, dal di koy defal ko li nga xamante ne lii moom moo jaadu ci moom pour su juddoo mbiram mën a baax, moo xam xale bi góor la, moo xam jigéen la. Defal ko nag ay frontières yoo xamante ni du ko jéggi mukk, waaye it xamal ko fi nga xam ne fi la war a yem. Légiférer ko li nga xamante ne lii moom moo jaadu ci doomu aadama, ndax Yàlla buy tere nit ñi di jaxasoo te takkante wuñu, dafay bañ li nga xamante ne mooy ay nit di jaxasoo, jaxasoo goo xamante ne bii kenn du xam kii fan la bokk wala kee fan la bokk. Loolu du dara, ndax lislaam dafay bëgg nit ñëpp nekk benn, waaye nag jaxasoo goo xamante ne bii dañuy jaxasoo à n'en plus finir, doo xam kii moo jur kii wala kee moo jur kee. Bu boobaa donante bu dikkee, fa ngay gisee conséquences yu grave ya. Bu ko defee da ngay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax na ko mu daal di toppatool nit ñi li nga xamante ne li mooy mariage. Kenn ku nekk am koo xamante ni moom nga war a àndal, kenn ku nekk xam ki nga xamante ne moom nga war a àndal, lan moo tax ngeen di ànd ak nan ngeen war a àndee, ba ëllëg bu ci doom juddoo nekk doom joo xamante ne bii ju ñëpp di bëgg lay doon, doom joo xamante ne bii day baax ci àddina bi, baax àllaaxira. Su ko defee Loolu boo ko dee seet, da ngay wax ne lislaam kon légiféré na nit takk jabar. Ba tey it noonu la légiféré nit doon jigéen nangu ñu takk ko, góor takk jabar, jigéen tamit am jëkkër. Bu ko defee nag, bon, da ngay wax ne la njëkk ci àq bi nga xamante ne bi doom am na ko ci ñaari waajuram, muy baayam ak yaayam, mooy ñoom dañ ko war a tànnal yaay ju baax, tànnal ko tamit baay ju baax. Loolu mooy àq bi nga xam ne doomu aadama am na ko ci ay waajuram bala muy juddu. Su ko defee, da ngay daal di xam ne lislaam dafay wax ne nit képp koo xamante ne da nga bëgg am soxna, doo am soxna rek parce que da ngay topp rek lu ut sa plaisir, topp rek li nga xam ne mooy sa bànneexu bakken. Waaye day am ay mbir yoo xamante ne da nga koy def ci sa bopp, mooy yokku xeetu Muhammad. Xeetu Muhammad nag, buñ koy yokku, qualité bi a tax, waaye quantité bi amul solo. Lu bari te amul njëriñ baaxul. Su ko defee, soo bëggee yokk xeetu Muhammad, da ngay seet yow mi nga xam ne yoway góor gi, da ngay seet jigéen joo xamante ne ju baax la, jigéen joo xamante ne ji ju mucc ayib la, nga takk ko pour ëllëg bu sa doom juddoo mën a doon ku mucc ayib. Ndax nag dañuy wax doom ja ndey ja, waaye arab moom dafay wax al waladu sirru abi. Su ko defee, ni baay ji war a mën a tànnee yaay ju baax, noonu la it yaay ji war a mën a tànnee baay ju baax. Bu ko defee, tànn nag jigéen ju baax, am na ñu bari ñoo xam ne dañuy yaakaar ne rek jigéen ju rafet moom lañu war a marier. Am ñoo xam ne dañuy yaakaar ne jigéen ju am alal lañ war a takk. Am ñoo xam ne dañuy yaakaar ne jigéen ju am askan wu mag lañ war a takk. Waaye lislaam wax na ca loola, nee na loolu lépp lu baax la. Jigéen danañ ko takk ndax dafa am alal, jigéen mën nañ koo takk ndax ko am askan wu baax la, jigéen mën nañ koo takk ndax dafa rafet. Waaye li gën ci takk jigéen mooy jigéen ju am diine. Ñett yi ñu wax, bu fekkee ne mën naa dajaloo ci jigéen te àndut ak diine, bu yeboo nga teg ko ci suuf te dem seeti ko am diine. Su ko defee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy wax naan jigéen danañ ko takk ci ñeenti mbir. Ab rafetaayam dana tax ñu takk ko, askanam wu baax dana tax ñu takk ko, alalam ju bari dana tax ñu takk ko, waaye diine it dana tax ñu takk ko. Bu yooyu naree manqué, diine moom wërët manqué. Kon xanaa condition yi ñett yooyu suñu manqué te diine am baax na, waaye buñ mënee daje ñoom ñeent ñoo ñëpp daf cay gënati. Moom lay wax naan fadfar bi daati diini taribat yadaak. Ñeent yépp baax nañ, waaye nag boo munta takk ku am diine, jàppal ne ku koy réccu ngay doon ëllëg. Su ko defee, lislaam ci boppam daldi nag ne bu ñu dee takk ak jigéen, nañ ko takk ci yooyu nga xamante ne yii mooy critères yi ñu war a takkee jigéen. Ku def lu dut loolu da nga ko réccu. Waaye góor tamit su ñëwee bëgg takk sa doom, war ngaa xool ci moom, moom it ñaari mbir. War ngaa xool ca moom jikko ja, mu doon jikko ju baax. War ngaa xool ci moom tamit lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay wax naan képp koo xamante ne ñëw na bëgg a takk sa doom, na nga xool mu am jikko, na nga xool mu am diine, nga door ko koo may. Waaye beneen critère sartuñu ko ci góor lu dul ñaar yooyu. Kon góor bés bu ñëwee bëgg a takk sa doom, nga xool xam ne am na jikko ju baax, xool am ne xam ne am na diine, nga bañ koo may, su fitna juddoo ak yàqute ci kaw suuf si, na nga jàpp ne kenn defu ko kudul yow mi nga xam ne yaa lànk na doo leen may. Ñun nag mën nañoo xool suñ jamono ji ndax ñaari critères yooyu mooy tax ñu maye, wala am na yeneen yoo xamante ne yii mooy tax ñu mën a maye suñu doom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yéen nit ñi, ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuh, wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasaad. Képp ku ñëw bëgg a takk seen doom, am diine, am jikko ju baax, may leen ko. Su ngeen ko deful, bu fitna amee, te fitna day am, bu yàqu amee, te yàqu day am, su boobaa yéen yéene ñi ko causé ci kaw suuf si. Su ko defee, loolu dafa jara bàyyi xel. Kii takk soxna am na yeneen critères yoo xamante ni da ciy am ci biir, ndax buñ ne rafet na baax na, buñ ne am na diine baax na, buñ ne am na alal baax na, buñ ne am na diine dafa gën a baaxati, waaye faawu diine am ci pour ëllëg nga mën a am doom yu baax. Waaye it am na yeneen critères yoo xamante ni dañ ko cay seet. Jigéen bala ñu koy takk dafa doon war a doon koo xam ne ku wér la ci yaram, bañ a yore feebar yooyu nga xam ne ay feebar yu ñuy wàllaate la, Bañ a yore tamit yooyu nga xam ne day manqué, nga xamante ne bii day tax ab sëy du mën a demee noona. Su ko defee yu mel ni yooyu, boo dikkee fekk sa jigéen mel noo xamante ne nii feebar la yore boo xam ne mën naa wàllaate, mën naa feeñ ci doomam, la gën mooy nga bañ koo takk, bàyyi ko ba nga xamante ni bii wér na. Bu ko defee nga daal di koy door a takk. Waaye takk ko ci biir feebar ànd ak moom, bu sa doom yi juddoo mën nañoo nekk doom yoo xamante ni duñ demee noonu. Kon loolu danañ ci waxtaanaat beneen yoon, gën koo leeral. Waaye daal nit ki na tànnal yaayam, na tànnal doomam yaay ju baax, yaay it na tànnal doomam jëkkër ju baax wala baay ju baax. Waaye it bala ngay tànn sa jabar wala ngay tànn sa jëkkër, na la leer na mucc na ci feebar yi nga xamante ni day wàllaate. Moo xam daf koo daloon wér wala daf koo dal ñu yóbbu ko di ko faj ba mu wér ñu door koo takk. Kenn du maye nit koo xam ne dafa yore feebar yooyu di wàllaate, surtout nag nga di ko nëbbu. Bu ko defee xanaa foofu dañ fiy taxaw, bu ñëwee waxtaanaat ci yi nga xamante ni moo ci topp, ndax des na yeneen yoo xamante ni ay détails la, waaye nag dañ koy mën a istinbaat ci li nga xam ne mooy qaayida bi. Salaamatul badani wa nafs, mbir la moo xamante ni munta ñàkk, la budda minhu. Su ko defee foofu la ñuy taxaw di leen wax, danañu ko yeggale, jox leen li nga xamante ne li mooy critères yi, yeggale li nga xamante ne mooy àq yi nga xamante ne yi képp ku nekk doom, sa baay wala sa yaay yoreel na la ko, mu doon loo xamante ne mënta ñàkk, ndax loolu moo mën a tabaxam réew. Képp ku takk ci lul condition yooyu, sa doom mën naa bañ a demee noona, te su boobaa yaa ko yoreel àq yooyu, te àq yooyu noonu su la ko jéggalul, bu àllaaxira Yàlla mën na la ko bañ a jéggal. Te fii ci àddina bi doo fi def lu baax, ndax képp ku tànnal sa doom yaay ju baaxul wala nga tànnal sa doom baay ju baaxul, na muy mel, lépp loo xam ne def na ko ci lu bon, lépp loo xam ne mel na ko ci ak yàqu wala ak yàq, na nga jàpp ne sab loxo génnu ca. Kon foofu la ñuy taxaw di leen wax ja'alana Allahu min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.